La war a doon. Mënoon a xaar beneen cadre mu échanger ci moom ci mbirum këram wala mbirum communauté am. Loolu man d'accord ma ci.
Ah, yow àndoo ci li mu wax ba dugg ci affaire communauté bi?
Ànduma ci parce que ka muy waxal daf du chef de parti bu fa ñëw. Du ku jiite benn xeet bu fa ñëw. Ku jiite njiitu réew bu fa ñëw la. Ci turu Sénégal yëpp. Symboliser grande mosquée ci jullit tabaski jullit yi. Donc loo koy wax rek na fekk ne dafay concerner bépp Sénégalais fu mu ne biir réew mi ak bitim réew. Loolu moo dama ne d'accord aspect boobu. Maintenant bu ñu ko jël nag di ko def benn affaire bu mag, du affaire bu mag. Imam imam la, moom la ñu may mu wax lu ko neex te dara du ko fekk. Te waxu fi loo xam dafa garaaw. Wax ba mu jeexal ne ah président, suñu njaboot gi kat, communauté bi sàkku nañu nga seet si ndax yaa ngi seeti ñëpp. Président la dem na fi récemment benn gàmmu ci biir Casamance, lu rafet la, lu baax la. Kon jàpp nañ mi ngi ci jéego boo xam ne mi ngi seeti ñëpp. Donc bu ko waxu woon sax, gëm naa ni président de la République dina ñoom bokk nañ ci, parce que ñi fi nekkoon ñëpp, ku fi falu da nga ñëw seet si, mais nag di ko àppal kañ nga ñu war a seet si, dañu war a seet si loolu man ànduma
Yow àndoo ci. Jàpp nga ni daal du respect. Alors am na solo, dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati, ku débat la ku nekk.
Non, sa gis-gis. Bon, damay ziare soxna Anta Mbaye. Mañ ne Saa Wolof li ngay wax non maîtriser bu ma nee question de sécurité. Dafa am, non, xaaral tuuti. Dafa am foo xam ne y a des choses yoo xam ne leeral ko dana indi sax problème. Moo tax dama koy bàyyi mu nekk raison d'état. Maanaam soxna Anta, boo ma déggee bu baax bi ma naan côté de sécurité, lii laa doon wax. Mais ñi taxoon ci ñi France bëggoon a joggi pour dindi Ndakaaru ci Sénégal laa, loolu moo tax ma xaw ko Xaw ko, non, parce que dafa kii, moo tax ma xaw ko bàyyi noonu.
D'accord, tegal.
Mais mën naa la ci wax lu bari. Y a des choses yu ñuy wax ci penc, parce que penc mi li koy defar moo ñu gën a amal soxla. Pour nga xam rek ne responsabilité bi ñu nekk di waxee, man du ma yëkkati lu ma xamut, mais maa ngi koy jaajëfal quand même, parce que laal na lii. Su ma waxee sax moom dana xam ne comprendre naa. Te li ñuy wax nii sax moo tax démb bi may dégg bi mu naan bon foofu doy naa yam, bi mu naan république nangam, li tax tubaab yi def loolu du woon pour Sénégal. Lu tax ñuy xàjjale Sénégal la woon. Maanaam pour ñu xam ne Sénégal gi ñuy nekk nii, nañ ko xam. Yu mel nii nag mooy indi yu bari, mooy indi problème yu bari, mooy indi nga xeeb koo war ta xeeb wala nangam nangam, wala nga jàpp ne lu tax jumaa ju toll nii diw participer wul sax nangam. Maanaam tey nga ñëw ne lu tax Sénégal yëpp Baye Niass ëppale fii lu mu joxe 1 million 200. Xam nga loolu tey mën nañ ko indiwaat, te pourtant bu ñu ko indiwaatee mën na bañ a am ñu mu neex. Gis naa sax am ñuy contexte journal bi bindoon unité africain kooku li xew rek, mais melul woon ne l'Observateur nag, maa ngi dimbale gars yi, voilà. Non, am na ku ma wax loolu ne mbaa melul woon ne l'Observateur. Maanaam loolu dafa am yoo xam ne dana fi ne fi fàng te lu nit ñi ngar dajoo la. C'est que bennoo bi ñuy war a am ci Sénégal moo ñu ëppal njariñ foofu benn nit bu isolé, même si que benn soi-disant imam la, noonu laa ko mën a tuddee. Parce que imam mënul, non, si, non, imam bu matul imam, non, imam dafa.
Effectivement man na imam man na.
Waaw, non, xam nga man.
Même mën nga nekk imam.
Man laa wax.
Juum ci say kaddu.
Moom laay wax.
Mën nga nekk imam, mais imam la. Imam.
Imam yan critère lañ koy tànne?
Loolu xajul ci débat.
Non, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, bi ngay wax dagguma la, pourtant li ngay wax yëpp xam naa ne.
Dama bëgg gis.
Waaw, non, sëñ bi, laal xool sëñ bi.
Nee nga xamoo histoire.
Yow, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, non, sëñ bi, sëñ bi laa la bëgg a wooyee. Gis nga man de dama lay wax ne la xool, dama lay teel a wax ne avertir. Gis nga woogee débat bi serein jaar yoon mën na ko doon.
Non, loolu débat.
Non, si da ngay sëñ bi laal la da ngay wax ak moom.
Waaw, d'accord.
Sinon nu ma bëgg débat bi demee man Saa Wolof noonu lay demee. Non, déedéet. Non, du demee noonu, du demee noonu.
Waa déglu leen ma, da ngeen may déglu.
Non, yow yaa may déglu ba pare. Kan moo am kàddu? Non, yow yaa ma war a déglu.
Yow laa jox kàddu.
Voilà, kon da nga naan ko noppil.
Waaw, d'accord.
Non, gis nga man affaire équilibrisme yooyu ñooñu naan ay li ngeen di wax ak noonu, moom mi wax te war ta wax nga naan ko neel miig.
Du yow laa jox parole.
Waaw.
Léegi waxal Malal, may ko mu daal nga doog a jël.
Loolu laa bëgg a dégg. Xam nga Man du ma wax lu ma xamut, du ma wax lu ma maîtriser wut.
Allez-y ça.
Dafa am critère yu imaam tax ñuy wax. Li mu wax démb bokk na ci loo xam ne imaam bu mat imaam du ko def. Ñëppay juum nag, mën nañ ko wax ne nit matut. Tànn nañ ko moo nekk imaam, mais wax na démb loo xam ne tey luy tasaare la. Bennoo jullit ñi lañ ko séq. Moom mi ngi nii wax na ba pare mu ne jàkkooruma ak moom ci lii mu wax. Su doon ku mat tey, voilà, boo doon ku mat tey matale li nga wax, du taxaw wax loolu tey ba nga ne d'accord ma ci te xam nga ko. Non, ma ne waaye xam nga suñu imaam la, dafa weesu li ngay wax. Xam nga tey boo nee lu tax nangam, loolu lu ñu jël la. Xam nga tey ñun bu ñu xamee ne waa Ndakaaru ñoo fi nekk tey, lébu yi ñoo dëkkee Ndakaaru, yaatu. Lébu ku ko xam xam yaatu, xam bokk, xam boole.
Dañu daan ñëw sax seen, xam nga, booy xool maanaam culture wolof dëgg-dëgg sax, jeexital bi tey boo koy xool tey, dama lay wax ne boo demee ci communauté lébu fa nga koy fekk. Ak tey nga dem ci Waalo wala nga dem au fin Saloum wala nangam nangam, booloo gi nekk ci ñoom ak xeetu mbaax gi nekk ci village lébu yi, soo demee Kajoor moom nga fay fekk. Boo demee mooy dañuy boole. Gis nga, boo fekkee l'ethnie wolof jékki-jékki mën a toll 43,7 % avant ku mu tuddati nattukaay bi nga xam ne mooy ANSD seen kii mujj def lu statistique ANSD avant boobu. Boo gisee wolof mën a dem foofu parce que amuñu problème bokk ak yow, amuñ problème seen njaboot jaxasoo ku nekk, loolu daf leen yokk. Léegi yow boo ñëwee ci communauté boobu nga xam ne dafa nekk ci xeetu bokk, maanaam loolu tamit la Sénégal xam ne njubaa ji buñ ko defee Ndakaaru tamit ci communauté lébu lañ ko war a tànnee. Mais yaa moom xew wi du tax ku wopp nga jekkali. Yow la ñu fal imam, warta tax yow ngay xam nga tey moom bu bëggee comporté wu même tey itam même grand sëriñ yi muy Ablaye Matar moom yorul comportement bu ñaaw bii mu yore, comportement boole la yore. Rawatina moom nag mi nga xam ne moom la ñuy tudd, di tudd l'islam, di tudd alxuraan, di tudd nangam ak nangam, moom moo waroon a am comportement unificateur bi nga xam ne tey moom la ñuy séntu ci kooku. Gis nga, pour juyoog nit, pour juyoog nit moom avant muy daaneel nee na lii d'accord ma ci ak moom. Moom yow d'accord ak moom ci benn, doo ma may man ma ñàkk a d'accord ak moom ci ñeent. Mais affaire bi du ping pong. Li ngeen ni parfois nit ñi ni ñu mel loolu la ñuy giñ nit ki. Am na ñoo xam ne ni ñu doone tey ay nit yi musiba ba lu ñëw ñu yaakaar ne par exemple politiser ko la ñu jàpp ne ñëpp noonu lañ mel. Xam nga maa ngi expliquer soxna si sax mi ngi ma koy fàttaliwaat, maa ngi njuuy wax jooju daal ne pour des raisons de sécurité. Am na fu ma ci doon yegg, dana bari ñoo xam ne tey buñ toogaatee danañ am lu leen naqari, te pourtant dëgg lay doon.
D'accord.
Buñ ci yeggoon nag, parce que Sëñ Tuubaa mi sama wasila daf ne yar du càggani ne dañoo dindi jikko yu baax yépp ci yow ba mu jeex, déet, des koo làq fu làq yeggut. Bu nit man manee ba yegg ca nag matu koo bañ a wan. Imaam bii démb moo man mani ba yegg ci fii, ma wax ko lii ma koy wax. Voilà, su ko waxee ma wax ko lii, bu ko keneen waxaatoon ma wax la lii ma lay wax. Mais damay bëgg chaque fois sama tontu wala sama nangam muy yem ci kenn nit. Parce que man du ma fekk communauté boo xam ne 90% wala 95% ci ñoom dañoo baax. 5% brebis galeuse nekk ci, ma ko ciy atte ñooñu. Man samay wax doo dégg ma naan séeréer yi wala ma naan wolof wala fu ma nee nangam yi rek lu baax laa ciy teg. Mais bu dee jikko bu safaanu doo dégg mut may tudd communauté wala mbooloo di leen ko giiñ.
D'accord ça.
Voilà.
Malal, ma bàyyi la nga daaneel foofu, ñu génn ci point bi complètement dem ci.
Dama bëgg suñ dee waxtaan ci diine ñu waxtaan ci xam-xam. Diine xam-xam moo ko lal. Imam bi li mu wax du fi muy daanelee di ñu utaale benn rencontre ci communauté bi. Nee naa la loolu du palaasam, mais du lu garaaw, du lu am solo, du ci loolu lañ koy juger. Parce que dañu nekk ci logique politique ba tey, parce que am na lu ñu ko jàppal ci régime bi weesu. Imam bi bokkul APR, bokkul Benno. Na ma doon recevoir l'ancien président lay accueillir l'actuel président.
Mais Malal, da nga wax lu am solo ci sa biir wax, da nga ne en tant que président de tous les Sénégalais.
Waaw.
Donc li mu waxee ak moom ànduma fa ci biir discours.
La muy utal waa pencam.
Voilà.
Ci jotaay boobu la koy utalee.
Alors tout à l'heure nee nga imam bi du imaamu Benno, du imaamu quiconque. Donc raison pour laquelle imam bi côté boobu waroon na fa bàyyi xel bu baax a baax.
Mais njuumte la. Imam day juum, moom ci juumee dañ ca pare. Mais dañ ko bëgg a jël def ko benn affaire politique te ça n'a rien à voir. Imam dafay rester un imam. Bu waxee discours am ku ne da nga koy am ni koy interpréter, mais jeex na. Mais dañ ko bëgg a yóbbu ci angle boo xam ne daaw moo fi waxoon ni président Macky Sall nekkee laa, dañ ko bëgg a yóbbu ci côté politique te c'est pas ça, c'est pas vrai. Imam bi ni ma ko xamee dafa mës a taxaw taxawaayu imam ratib boo xam ne li ñu àndu rek mooy la ma doon utal communauté am du ci ndaje boobu la koy war a utee.
Loolu àndoo ceeg moom, mais le reste yëpp yow ànd nga ci. D'accord, c'est la démocratie.
Mais wax na lu dul dëgg parce que imam nee na Alioune Ndoye suñu parti la. Ba muy wax ak Alioune Ndoye, maire de Dakar.
Kan moo wax lu dul dëgg?
Man yow da nga ne imam bi nee na bokkul APR, bokkul Benno, loolu lu dul dëgg la. Génneel ma ne nga indiwaat.
Léegi da nga ne buñ la dagg.
Non, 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 ci pare daaneelu. Daaneel nga wala daaneeloo bi waxul ba daaneel. Waxul ba daaneel. Pourtant bi ngay wax xam naa li ngay wax du dëgg te dagguma la.
Li ngay def maa la ko dàq foofu.
Ay ca.
Dama ne man maa ñëw ci plateau.
Waaw.
Dama pare di dégg saaga, di dégg xaste, yàgg naa ko dégg.
Non, mais quand même ay saaga xaste moom du fi am.
Non, moom moo ma ne waxoo dëgg.
Non, loolu du dëgg.
Dañuy débattre ci
Waaw, d'accord naa, mooy dama bëgg rek su may wax comme li wax sànq, su may wax bàyyi ma wax.
Mais da ngaa daaneel ba pare, est-ce que bi may, est-ce que daaneelul?
Effectivement.
Man
Est-ce que non, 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 déedéet. Bi mu waxul ba nga jël kàddu gi yow. Ba ne ko waaw, d'accord foofu.
Ma ñëwaat ci loolu.
Non, non, dama ne est-ce que dama xam nga fii fenn xaju fi.
Est-ce que waxul ba pare yow nga jël kàddu gi daal ne waaw waaw, d'accord ci nangam nang ma doog a wax noonu la demee wala demeewul noonu?
Effectivement ça.
Merci beaucoup.
D'accord, oui, ma xoolal, dama bëgg ñu génn point boobu, ñu ngi fii bëgg a yàgg. Léegi yow comme yow nee nga daaneel goo, yow daaneel benn yoon.
Non, point boobu pare naa ci. Man ci li may daaneel mooy dafa am lu ëpp solo loolu.
Ok.
Ci mbirum Tabaski ba tey dafa am lu xew Sénégal, Yàlla def dans le sud, Kolda. Am lu xew foofu.
Non, foofu dinaa fa ñëw.
Dinañ fa ñëw,
Y a des points yoo xamante ni dañ koy tënk ci waxtaan bi. Donc yow léegi nag cette fois-ci daaneel nga.
Daaneel naa ci.
Très bien, léegi nañu génn ci point.
Respecté Imaam yi, yokku leen doole, ñaanal leen, loolu laay wax.
D'accord, ça daaneel nga yow tamit.
Bi ma laa waxul dëgg, dafa ne imaam bi la comme man la wax garaawul.
Non, man dama bëgg affaire bi équilibré
Non, dama foog ne imaam bi la waxul dëgg, comme man la wax garaaw, man garaawul.
Xam nga débat moo ñu fi indi, dañ koy waxtaanee. Alors ça dama bëgg ñu dem ci beneen point.
Ma ne démb ndax dégg ma ne non, non, bala may wax loolu, démb déggoo mu ne Alioune Ndoye.
Kii laay ñëw sax balaa
suñ parti non dama ne ma ne Ma ne
Non, man comme imam bi dafa imam bi la waxul dëgg, comme man nee na man la wax waxul dëgg, loolu amul problème.
Dama foogoon ne imam bi la
dama ne dama ne lan la Man yow laay waxal.
Voilà, comme man la wax amul problème, man garaawul.
Waaw, d'accord.
Est-ce que démb yow déggoo Non, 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 non.
Non, man ngay waxal de, man ngay débattre de. Kii amul moom. Booy bul daw débat bi. Dama ne bi ngay wax dama foog ne imam bi nga wax waxul dëgg, ba ma leer ne man ngay wax, ma ne garaawul, am problème, dañu jàll ci leneen.
Non, man yow laa wax waxoo dëgg.
Waaw, d'accord naa loolu.
Imam bi bu waxuloon lu dul dëgg.
Juste dama foog ne imam bi nga wax. Comme nga waxoo imam, man nga wax rek, man garaawul.
Ma ne ma ne ma Ne saa wolof.
D'accord naa.
Ma ne bu imam waxul woon lu dul dëgg, ma ne waxul dëgg, man aw ma ci problème.
Loolu doo ko wax.
Lu tax nga ne du ma ko wax?
Loolu nga bëgg a wax li nga Li nga bëgg a wax imam bi da nga ko ragal a wax.
Na wax lu dul dëgg. Man Man ma ragal man.
C'est ça la vérité. Li nga bëgg a wax imam bi da nga ko ragal a wax.
Man man damaa ragal man.
Ay non, moo waxoon Macky Sall lii dóor kii, li nga bëgg a wax dëgg da nga ko ragal a wax imam bi. Te je te comprends.
Alors
moo tax bi nga waxee la ba fa ne moom nga dellu ginnaaw, am problème.
Waaw, léegi nañ leen.
Lan la, non, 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 lan la, xam nga man awma problème mu débat, parce que débat bi man nu ma jàpp ne noonu la débat bi war a mel dana ko mel incha Allah. Man dama ne dafa wax ba noppi. Ma ne ko wax nga lu du dëgg, parce que imam bi nga ne bokkul APR, bokkul benn, moom démb bi muy tudd Ameth Ndoye nee na suñu parti.
Waaw.
Léegi loolu mooy lan? Kon benn déjà wax na lu du dëgg.
Seen parti Plateau la. Commune Dakar Plateau lay wax.
Plateau mooy parti.
Commune moom loolu lay wax.
Waaw, newul suñ ko ma ne Est-ce que suñu parti la wax wala suñu commune la wax?
yow ni ko déggee ak moom li mu wax. Yow li nga bëgg a wax ci imam bi da nga ko ragal a wax.
Ma ne xam nga sëñ bi man.
Moo tax ma pare
Waaw, d'accord, léegi ça, nañu
sa saa wolof moom non non Déedéet, déedéet, non.
Yow li nga wax ñeme woo ko. Yow li nga bëgg a wax ñeme woo ko.
Lan la, xam nga dama bëgg lenn am problème. Xaw ma lenn leer muy Non, may moom tuuti.
waaw. Non, ça xaaral.
Saa amut problème.
Non, ñun bëgguñu xam it lu am problème amul problème de.
Déglu ma, déglu ma.
Man juste dama bëggoon nga préciser rek imam bi comme ñeme woo ci àddu, man pare naa ci. Nañ jàll ci leneen.
Kii Nu mu tudd Malal, yow du nee nga daaneel nga, saa nee na daaneel la, nañ leen tëj point imam bi, ñu avancé par émission bi.
Yow rek laay déglu.
Voilà, alors si yow laay njëkkee d'abord balaa muy ñëw ci saa naanal ndox nga sifflé.
Déedéet, non, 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 bu ma naan loo ndox.
Ñoom ñaar, yéen ñaar ñëpp naan leen ndox parce que plateau bi dama bëgg ngeen def doucement rek yéen ñaar ñëpp.
Dina naan te doo ko Dina naan te doo ko wax.
Alors Malal, fi ma bëgg ñu ñëw fa mooy ci biir discours bi ba tey gis nañ ne Bougane génn na lu toll ni julli, mu génn def discours am, Amadou Ba def discours, kii Madické Niang def na discours, mais pourquoi discours Bougane bi ñëpp génn di ko di ci wax? Da nga jàpp ne la mu wax la warut a wax wala qu'est-ce qui s'est réellement passé selon vous?
Bon, tout d'abord damay féliciter le président Bougane benn ci courage bu mu am.
Ah, da nga koy féliciter.
Je le félicite.
D'accord.
Parce que mbir boo nekkee un acteur pour am courage, li mu wax xel daf ko nangu.
Mais est-ce que c'était le moment aussi?
Bon, ce qui est important mooy julli nañu, baalante àq nañu, ñaante nañu.
Buntu buntu Masalik.
Presse bi ñëw may ma rek May ma rek.
Buntu Masalik jouru Tabaski ñu war a baalante.
Ma ni waxeewul ci biir jàkka ji. Waxul waxul avant imam.
Waaw, non, man j'ai précisé Nee na si buntu bi, j'ai précisé.
La presse lan la ñëw ci buntu bi? Parce que c'était le moment boo xam ne dañu bëgg après la prière nga ñëw baalante ak joxe sa xalaat ci réew mi. Loolu kese la fa def. Li Bougane wax xel daf ko nangu.
Ok.
Ci affaire impôt la ñu gis ay nit jël ay réseaux sociaux di ko taxal lu ne tuumaa ko, mu génn wane ni man ya lii ñàgg na jaar ci man te ci ñoom ay inspecteur la jógee.
D'accord.
Wane ni man nekk sàcc moo ma gën a nekk fenkat.
Mais Malal, ki sàcc jàppoo ne fen na en même temps.
Mais waxul, moom waxul dafay sàcc de, dafa ne sàcc bi ñu koy tuumaal.
Mais il a affirmé.
Mais non, déggin la li mu wax xel daf ko nangu. Yéen a ngi may tuumaal sàcc ci impôt, même donte su ma ko nekkoon nekk ko moo ma gënal nekk fenkat bu yoon ne yoonu réew mi ne yow fenkat nga. Xel dafa nangu loolu. Te yow xam nga ni li mu wax xel nangu na ko. Beneen ni mooy discours président Amadou Ba, discours Madické Niang ak ñeneen ak ñeneen, li ñuy wax dégg nañ ko.
Madické Niang.
Nee na ay jamono ngi ñëw dinañ wax ci réew mi, dañ ñëw juste julli wax ci baalante ak seen ak.
Ah, kon li ñu wax noonu yëpp waxaguñ ci réew mi.
Non, man li ma gëm mooy li Bougane def laa gëm.
Yow loolu nga gëm.
Am na courage. Wax ci réew mi, wax xalaatam ci réew mi, wax ni ànduma ci doxalin bii te ñëpp leer na ci bopp ñëpp. C'est un opposant boo xam ne mi ngi jouer rôle opposant ci biir opposition bi. Am na ñoo xam ne ba tey jii Ñemewuñu exercer seen rôle ci opposition, wane ni ñoom kat lii mooy seen xalaat ci économie, lii mooy xalaat ci social, lii mooy xalaat ci leneen ak leneen. Leen mu raison moo tax amuñu courage bi benn affaire, mais au moins Bougane Gueye Dany taxaw na jël position boo xam ne Sénégalais yëpp dañ ko ci tàcc, rafetlu ko. Tey réseaux sociaux yëpp, tey moom moo gën a jël buzz sax que discours président de la République.
Waaw, d'accord. Malal, léegi bu ñu tënkoo ci li kàddu yi Bougane yëkkati, déglu woon nañ ko fi mu ne moom il prône la rupture, il prône l'antisystème. Donc tey bu ñëwee ñu teggi fi système bi fi nekkoon, ay anti-système teg fi, mu leen di opposer, xanaa c'est contradictoire.
Mais ñoom yoon Bougane rek, ñeneen ñi fi nekk tey def nañu rupture.
Waaw, non, j'ai pas dit ça. Il faut nga déglu, il faut nga déglu question bi Non.
loolu bu ko yemale ci Bougane. Bu ko yemale ci Bougane.
Non, doo ma wax fu ma koy yemale parce que c'est moi qui pose les questions.
D'accord naa.
Il faut bien Dama ne.
D'accord naa. Mais dama ne.
Waa, déglu moom ma poser question, il faut nga déglu ma attentivement pour nga mën a répondre sama question. Dama ne Bougane dafa toog fii mu ne il prône l'antisystème. À part Ousmane Sonko, moom mooy deuxième personne. Image yaa ngi fi, les discours sont là. Alors comment un antisystème peut atterrir au pouvoir? Yow nga ne tu l'incarne antisystème bi, après nga ñëw di opposé wu. Est-ce que c'est pas contradictoire? C'est ça la question. Il faut répondre à la question.
Est-ce que xam nga lu tax Bougane def loolu? Boo jëlee Habib Sy bi nekk temps PS ba tey nga def ko PCA. Jël Aïda Mbodj def ko directrice ak yeneen ak yeneen, damay gis ni yow anti bi nga doon wax nekkoo ci. Raison loolu rek raison la pour Bougane ak keneen ku dul Bougane. Loolu bu wax la rupture boobu ñuy wax, ay discours la woon rek, mais ku ne xam na ni doxalin bi ñu gis amul daray système ay anti système. Nan ngay fal ko am 65 ans, ku fal am 70 ans, agence yi nga ne woon yàq xaalis nga tasoo ko, nga teg fa say nit ñu continuer di ko dundee, wàññi woo sa salaire, wàññi woo salaire gouvernement, wàññi woo sa fonds politique, wàññi woo dara, say oto dafa gën a bëri. Mais ku mel ni Bougane war na jàpp ni amul benn rupture par rapport ak discours yooyu. Maintenant Bougane du débat bi, débat bi mooy problème Sénégal, problème économie Sénégal, problème politique Sénégal.
Économie Sénégal fu mu jógee?
Fu mu jógee?
Waaw.
Ñun dafa am fu ñu ko jëlee, am fu ñu ko yóbbu. Lu fi jaar Covid, malgré ñu tenir guerre yi jaar ñu tenir, ñu ne ñun lépp du dëgg, du guerre dara. Tey les mêmes personnes ñoo taxawaat naan guerre Ukraine la. Loolu fi jaar.
Ñan ñoo wax?
Ñun dafa am fu ñu fekk croissance Sénégal yóbbu ko ba 7 virgule.
Ñan ñoo wax loolu?
Ousmane Sonko ko waxoon ak ñu àndal.
Ak taux de dette Ak taux de dette yi fi nekk.
Gaal Gaal Yamu Yamu ci.
Rapport yi ñu leen épinglé. Contrat yi ñu génnee. Yooyu yëpp. Ma la tegal sa loxo dinaa ñëwaat.
Yamu ci laal la Ma daa ma daane foofu, ma daane foofu.
Tegal foofu sa loxo parce que bëgguma nga duggaat.